Démb doonoon tey damay toogaat, ma ne ko noo jar woon may dem, parce que li ma def, temps bi ma perdre foofu noonu ak xaalis bi ma perdre, loolu waroon na ma mun a may départ fii nii ba ma am fii li ma bëgg. Coiffure laay def, avant commerce laa doon def, xam nga moo tax. Mais dem ñëw bi xamante ne amuñu moyen pour sukkandiku si loolu, moo tax ñu tàmbalee ko nii. Incha Allah ñuy ñaan Yàlla mu dem ba ñu reprendre fi ñu nekkoon quoi. Parce que man si commerce lem ma xamee, foofu laa xam, xam nga. Léegi moom laa bëggoon yoot pour jotaat ko. Li ñu bëgg mu ngi fii, mais xam nga rek parfois da ngay nekk nga gis sa moroom nekk fële, nga ne ko ah yow tamit il faut nga dem, te fekk am-am bi du benn, moyen bi du benn, xam nga. Parce que fekkoon demuñu woon tey saa ni weesu na fu ñu nekk nii nii nii. Am na ñu fi tekki te demuñu fenn. Jamono boobu dañoo tolloo esprit boo xamante ne il faut ñu dem. Moo tax suñ ñibbisee wax naa leen ko, esprit boobu noonu doxul, méttaay kese ngay fay jëlee. Xam nga am na ñu ko gom, am na ñu ko gomul, mais en tout cas de saa suñ toogee ñu wax ko dañuy dem, ma ne ko ah affaire bi metti na lool. Su ma sañoon même sama noon yéenalu mu ko yoon boobu, waxatuma ñi ma bëgg quoi. Xam nga parce que méttaay bu fa nekk yéenalu ma sama noon ki ma gën a bañ, yéenalu ma ko loolu, waxatuma nag ki ma bëgg quoi. Depuis feebar ba mu ñëwee, gars yi léegi ñemetuñu carrément mbooloo bi, dajaloo bi ak watu yu bari ne gars yi ñemewuñ ko quoi. Xam nga am na loo xamante ne business yu bari mënatoo ko, parce que yeneen business ngay def day laaj mbooloo te fekk doo ko am. Xam nga loolu yëpp dafa coupé saa ni. Xam nga ñuy ñaan Yàlla affaire bi gaaw a dañ, ñu commencé waat suñu liggéey, mais wàññi na nag suñu liggéey bu baax a baax a baax. Côté suñu xarit yi wala dox mbokk, loolu doo ko mun a def parce que da nga ko aaye, xam nga. Te ba pare sooy demee pour retourner da ngay am problème, da ngay obligé toog. Comme sama moroom watkat yi ñu sol masque yi, jël gel yi teg ndox yi, raxas yi, xam nga def comme li nga ko waxee quoi. Loolu dinañu muccal lu bari si li ñu wax. Xam nga soo toppee sart yi ñu teg rek pour ñun la, nekkul pour ñoom, mais tey pour aar suñu santé moo tax ñu defee ko noonu, du question dara. Mais loolu laa leen di ñaan ñu respecté conditions yi lépp quoi.